Mbokk yi topp Xibaar 24 TV, tey jii nag ñoo ngi ak Diop Taïf, activiste la, bokk ci FRAPP, jiite département de Mbacké. Diop Taïf, jamono yële weesu jàpp nan la fii ci benn sax biir camp la ñu waxoon ni foofu nga duggoon doon photo yu ni mel, nga am lay ak yoon mujj ngaa génn nag. Ñu bëggoon nga dellu si film arrestation bi, lu waraloon jàpp beeg yu ni mel ak noo ko dundee dëgg dëgg dëgg.
Bon, mooy li ma la wax rek, c'est-à-dire activisme dafa yombul, dafa doon lu metti, rawatina kiñ jàkkaaroo du la may dara. Macky Sall du la may dara, te loo ko may mu jël ko. Déjà mooy ñun activistes yi, mooy ñu ngi ñuy intimider, ñu ngi ñuy li ñaan, ñu ngi ñuy agressé d'une manière physique et morale même, te dara du xew. Parce que soo xoolee sama première arrestation mujjul fenn, dañ maa tooñ, jaay ma doole, tëj ma Rëbës, ma dem chambre 13, am fa 9 jours, ñu tëj ma, mujjul fenn. Comprendre nga? Léegi nag, bon, médias occidentaux yi nga wax, mais bon, ne dañ ma doon interview institut yooyu, loolu c'est affaire Barthélémy Dias la. Parce que ñun nee naa la suñu sens du patriotisme yemuñu ko rek ci Ousmane Sonko. Nit ñi nag ñi ngi naan Pastef nga bokk naa ngam naa ngam patati pata ba bañ ko, ñun bañ ñu dëkkal ñu fenn, Yàlla buñ ñu fekk nag, mais bañ ñu dëkkal ñu fenn. Bon, Ousmane Sonko dañoo xool niñ def Khalifa Sall, def ko Barthélémy Dias, ñu bëgg koo def, ñëw di ci dal. Barthélémy Dias aussi, biñ ko waree convoqué, ñu nit en tant que patriote ñu taxaw accompagner ko, gunge ko. Ci la média occident, ci la France 24, TV5, RFI, ñoom ñëpp def ay reportage ci man. Bon, laaj ma, ma wax sama xalaat ici. Man yàgg, man nee naa depuis mois de mars man cible état bi laa bokk. Man bokk naa ñi xam ni ay cible lañ, état bi dañoo tegoon bët. Bon, ay écoute téléphonique mi ngi fii, bon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne duñ ko wax sax ci média. Comprendre ma? Kon ñun suñu arrestation moom mënuñoo bett. Bett nañu d'un côté, mais bettuñu ci Macky Sall. Macky Sall, nee naa la lu ne mën na ko def adversaire politique, du baale, du maye dara, te day utiliser des armes non conventionnelles. Parce que soo xoolee man, li tax ñu arrêté ma camp Abdou Diassé, li ñu ma accusé mooy dama doon préparer ay attentat terroriste, te loolu amul. Ñu intimidé ma foofu, dóor ma d'une manière violente. Commandant ma Serigne Faye, te moom benn retraité na, te par décret moo ko for a bàyyi fi mu bàyyi, te ba léegi Macky Sall deful benn décret pour bàyyi ko foofu, pour maintenir ko foofu en tant que commandant camp Abdou Diassé. Kon moom dans l'illégalité ci la nekk. Mu ñëw te ma Serigne Faye, ñëpp xam nañ ñi muy def activiste yi. Jàpp nañu fa ñu ne Karim Xrum Xax, nitu dëgg, mooy ci marche ñoo lànk bi. Gars yi dafa leen jàpp, tabaase leen, bàyyi ba 2 heures du matin mu yóbbu leen ci péage Rufisque bi, nangu seeni téléphone, bàyyi leen noonu. Xam nga loolu déjà, loolu wërta am ci Sénégal gii, Sénégal ak Macky Sall, Sénégal ak 2021, loolu du yoon, wërta am. Ñu yóbbu ma sûreté urbain, commissaire central, commissariat central, ci commandant kii commissaire Sankaré. Ñu entendre ma, yóbbu ma sûreté urbain, cybercriminalité et tant d'autres, intimidé ma, torture ma, defal ma yu métti sax, yoo xam ni bon, bëgguñ ko sa di ko wax parce que sant Yàlla la quoi. Bon, après ci lañ ma yóbbu ci procureur, devant le procureur. Bon, yàgg wax naa ko ci média yi. Après ñu yóbbu ma Rëbës, ma am fa presque 14 jours. 15e jour bi ci lañ ma bàyyi. Yàlla dogal ñu acquitté ma, door ma sursis 6 mois, ci lañ ma bàyyee quoi en fait.
Diop, man damaa jaaxle. Ñun ni ñu dégg mooy da nga doon filmer si biir camp. Loolu jàppoon ni lu doy waar la. Bañ nga ba camp yi sax dañuy faral di bind si bunt bi ni fii kat dañuy tere ku fi filmer. Lu waral nga am fit googu nag dugg si biir camp di filmer?
Xam nga Babacar, gis nga loolu ndëgg sërëx la woon rek. Te et puis mooy li mu wax, la presse pourrie, la presse marionnette, la presse corrompue, ñoom ñoo relaté loolu. Parce que man gis nga sama bu ñu may entendre, ah, man mi ngi duré presque 6 heures de temps. Bi ñu may auditionné, 6 heures de temps duré na ko. Man bi ñu may auditionné, c'était le jeudi ba set di vendredi. Ma xëy, gars yi ñëw, ñi ma seet si ñoo ne ma: "Saawaay, réseaux sociaux yi ak presse bi dañuy bind ne terroriste nga." Te audition bi jeexul woon. Mais dans quel pays on est? Loo xam ni enquête bi jeexul, boucler kuñ enquête bi, ma xëy ñu yóbbu ma revue de presse. Déjà kon y a des non-dits, te wax nañ ma loo xam ni nekkul, parce que war nañ maa laaj, war nañ laaj sama avocat, parce que maître Khoureychi Ba kenn saisiru ko, maître Tall kenn saisiru ko, maître Gomis et tant d'autres. Parce que man j'avais cinq avocats, man cinq pool avocat, sama avocat yi matoon nañ cinq. Man j'avais une pool d'avocats ñoo ma doon défendre, te fayu ma leen dërëm. D'une manière patriotique lañ ñëwee di ma défendre. Xam nañ ne dañ maa waroon, dañ maa tooñ, bëggoon maa sàkkal pexe, sànq ma, loolu képp la. Mais Yàlla àtt na lépp, parce que yóbbu nañ ma sûreté urbaine, lu ne def nañ ko, jël sama portable. Maa ngi nii depuis lors fi ma doon liggéey mënutuma faa liggéey. Jël nañ sama carte bancaire, jël nañ sama carte port, jël nañ samay portable, téye ko, sele ko ak yére yi ma soloon. Ba léegi ni mënu ma see jot. De bind naa deux fois demande restriction, ba léegi jotuma sama matériel. Déjà mooy li mu wax, Macky Sall Moom dañ ko jox doole, la force légitime, pour mu lan? Pour mu aar ay doomam, pour mu aar askanam. Mais day jël doole jooju di ko matte askanam, di torturer askanam, di massacrer askanam d'une manière non conventionnelle. Arme yooyu lay jël, lay utiliser. Xam nga loolu déjà kon c'est déplorable.
Man nag damaa jàpp ni Sénégal fi mu toll si renseignement, police Sénégal ni mu xarañee, bu demee tamit ba téye la, teg la loxo, am ñu lay jiiñ, xëy na ñoom làmbaatuwuñu.
Waaw, mais xam nga li extraordinaire, nga xool am Diop Taïf, Lamine Bara, dëkk Taïf, yaroo Taïf, musuma taxaw ci benn ambassade di ñaan visa. Man mu tukki musuma ko, musuta nekk sama idée, musuma génn Sénégal. Comme laa ni ma juddoo fii, yaroo fii, màggee fii. Comme laa ni ma camp Abdou Diassé, à chaque fois dama fay jaar parce que sama bërëbu liggéeykaay fa mu nekk. Su ma neexee jaar ci biir camp bi, kenn interdire, kenn ayiwu ko. Déjà manifestation, arrestation Barthélémy Dias bi, muy première convocation Barthélémy Dias bi, ñoom Sonko ak ñoom Malick Gakou ak Barthélémy, foofu la ñu leen yóbboon. Camp Abdou Diassé la ñu leen yóbboon. Devant le camp, man ci laa defoon sama déclaration bu France 24 ak RFI. Image yi ñu ngi fii, comprendre ma. Peut-être bon, commandant bi gis na ma wala élément ñenn ñi gis nañ ma, ñu singali ma, parce que commandant bi, li gën a grave, sama arrestation, commandant ma Serigne Faye, sama tur la jaar. Lamine Bara Diop, Diop Taïf, sama tur la jaar. C'est extraordinaire, comprendre ma. Kon déjà moom ñoom amoon ay écho wala amoon nañ ay renseignement, parce que xam nga suñu police bi dañoo xarañ ci côté boobu, côté renseignement dañ see xarañ. Mooy li ma wax, nee naa la ñun activiste ay cible état bi lañ. État bi, politiciens yi xam ne gars yi, askan wi gëmatuñ leen. Ñan ñooy drainer ab foule? Mooy activistes yi. Marche bu jot, activistes yi. Xoolal FRAPP, mais suñuy direct, suñuy siège FRAPP, demal, soo demoon Dakar siège FRAPP, da ngay mel ni comme seen da nga naan fii mooy le mur de lamentation. Ñépp ci lañ ñëw, syndicat yi, képp ku am problème da nga naan Guy Marius Sagna, nañ dem FRAPP pour mu jooyal ñu. Déjà kon état constaté na ne Sonko li ko may doon lépp mooy activistes yi, ak parce que activistes yi ñoo nekk ci média bi, ñoom ñoo ko dimbali ci côté information, ci côté communication, leer askan ne Sonko lañ koy giñ du nekk. Non, c'est-à-dire gis nga man li ñu ma accusé woon su amoon, mais dañ may tëj, parce que koo téye 15 jours. Te li gën a li extraordinaire, dama lay wax lu paradoxal, mooy man dañ maa àtte, ñu renvoyé sama délibération, ñu renvoyé ko, comprendre ma. Le lundi sama délibération bi dikk, ñu ne ma banañ ma, acquitté nañ ma, damay dem quoi. En fait ñu téye ma fa ba mardi. Ñi ma àndaloon ñëpp, ña xam dañ leen bàyyi leen, ñëpp lañ baax, man lañ fa téyaat ba mardi Rëbës. Xam nga loolu déjà mu nekk d'une manière arbitraire nga koy exercer ci citoyen boo xam ne nii dara defu ko. Lenn rek mooy la il a dit non à Macky Sall. C'est que loolu moo yéeme quoi avec Macky Sall. Loolu moo ci extraordinaire, Babacar, parce que réew mi suñu demee ba xam ne ni léegi mënatoo taxaw wax sa xalaat, l'expression prière, ñu bëgg koo teg oto ko, jël askan wi li xam ne ñoo ko moom, parce que lu xam ne sont des acquis démocratiques, Macky Sall téye ko di fi bum di bummi. Képp ko ànd ak moom loo neex def, du mujj fenn. Rapport yaa ngi fi ne teg ay ta si taal bi, taalu procureur, ñaata rapport ñoo fa nekk? Suñu corps de contrôle, ñaata dignitaire lañ épinglé? Da nga cee dégg kenn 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 ko xam ni jël nañ ko jox ko procureur? Barki demi imaam yi fii lañ saaga olof yi, benn imaam ak imaam boo xam ne fii la saaga chrétien yépp. Ay imaam lañ parce que moo leen recevoir oon. Fan la mujj? Procureur doo dégg mukk mu autosaisir. Foo dégg ñu ne procureur autosaisir na war ñu jël machine judiciaire bi rek, dañ koy exercer at si kan si ab adversaire am, surtout maa ñi xam ne ñoo taxaw opposé ko d'une manière farouche. C'est que loolu mooy problème bi. Ñu nag Macky Sall, bépp ñaawteef boo xam ne nii chef d'état mi ngi koy def, moom wàccoon ak askan ci côté boobu, parce que lépp loo xam ne nii rek mi ngi koy def d'une manière dictatoriale, d'une manière oligarchique, à chaque fois que jëfee Macky Sall, loolu rek la ñu gis ci moom.
Waaw, man nag damaa jaaxle tamit si yenn si activistes yi. Lan moo tax tamit le bon côté du Sénégal du ngeen ci wax? Parce que tey bu fekkee da nga nekk bitim réew, da ngay jàpp ni Sénégal mi ngi tàkk, dëkk bi gën a pauvre si monde bi la, fii gars yi duñu lekk, duñu naan. Mais boo ñëwee Sénégal, da ngay gis, waxuma nag ni ñu ngi dund àjjana 100 %, waaye yéen ni ngeen koy décrire, benn tableau bu noir, maanaam benn réew mu nekk ci alerte. Et pourtant tamit seen degré de patriotisme war na leen may tamit ngeen wax le bon côté, malgré yéen a ngi critiqué.
Man la amul benn organisation internationale bu bind benn rapport félicité ci Sénégal, ci ñu ne acquis démocratique ñi ngi koy respecté. Bërki dem am na si def na benn rapport, dana le Sénégal est une terre d'impunité. Ça veut dire tout. Une terre d'impunité mooy fépp foo laal day métti. Leen li aussi mooy ci affaire Karim Wade wala affaire Khalifa Sall, bépp institution bu ñu dem, institution internationale wala institution continentale lañ commencé sax, mooy CEDEAO, mooy Union africaine, mooy ONU, fu ñu mën di dem ba ci Union européenne, fu ñu mën di dem, réew mi amu ci ndam. Maanaam état Sénégal dañ koo daan.
Ci institution boo mën dem, dañ koo daan. Karim Wade li mu ko def di yoon, Khalifa Sall li mu ko def di yoon. Déjà kon man, bon, daf may jaaxal soo ne ma organisation internationale yi ñu ngi félicité Sénégal ci affaire démocratie. Lépp loo xam ni Macky Sall hérité woon na ko dans le passé, dafa ñëw nërmeel ko ci lépp nag. Élection yaa ngi, parité la def. Parité bi CEDEAO da koo bañ. Lu CEDEAO bañ nag moom damaa jëlale ay Union européenne wala Nations Unies. Te li CEDEAO wax, Macky Sall doxewu ko, parce que Macky Sall, CEDEAO da ko wax ne ko dindi parrainage. Parrainage, c'est illégal, c'est antidémocratique. Mu lànk ne tame bi da ko fi bàyyi, parce que man parrainage ni ma ko jàpp mooy sélection tame rek la. Bërki démb nee naa la ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Karim Xrum Xax, activistes yi, ñun ñëpp dañ ñoo jàpp, dóoruñu ba ñu bëgg a dee, roosuñu ndox, sànni ñu ci péage bi, bàyyi ay 1 heure du matin, ñii ay 23 heures, ñu sànni leen sans portable, sans xaalis. Xam nga déjà kon loolu c'est extraordinaire. Prisonniers yi, soo demee ci prisonniers yi, conditions yi, conditions des détenus yi, mais c'est déplorable, comme si ñii duñu ay doomu aadama. Xoolal bërki démb ñi dee ci événement mars yi, presque 14 martyrs, kenn ba léegi suul nañ leen te kenn dëjul leen. Ba léegi état Sénégal cité wul les responsables. Presque 200 et quelques blessés, te ñi leen rey ñëpp xam nañ ko, mujjul fenn. Ñaata milliards, ñaata magasin jàmm lañ ci yàqu te mujjul fenn. Nga ne ma Sénégal ñi ngi koy naw, démocratie bi ñi ngi koy naw. Rapport nos corps de contrôle, ñaata nit lañ épinglé? Ku dem ba xam ne géewulu Macky Sall, ça seul mérite ne que il est le griot de Macky Sall. Rapport OFNAC épinglé ne vingt mi ngi mille mi ngi yor 21 milliards, oto, kër, institut yooyu. Cheikh Omar Anne jënd fi kilo ñebe 4500. Moustapha Diop saaga fi magistrat yi, Macky Sall taxatu ko jéggul. Le président lui-même, ki xam ne mooy l'incarnation même de la démocratie, l'incarnation même de la constitution, taxaw daan ne man léegi bàyyi naa njuuj njaaj, njuuj njaaj yu néewtuma ci. Président Macky Sall même encaisse ab sàcc ko xam ne dañ ko jox liste jàmm, mu sàcc ko, dem ci palais ba mu jox ko xaalis, et tant d'autres, et tant d'autres, loo xam ne lépp ñaawteef la. Macky Sall amul lenn loo xam ni dañ ko hérité dans le passé mu ñëw conserver ko, mu yokk ci, parce que moom dafa waxoon naa ne suñ may falee, man faluñ ma pour ay tabaxi tali, ay tabaxi université, ay tabaxi lii. Man je vais instaurer l'état de droit, je vais cesser l'intimité. Loolu la waxoon, loolu la waxoon, mi ngi fi teg. Est-ce que Macky Sall loolu la doxee tey?
Ñu tëjee président Ousmane Sonko bi nga xamante ni def na temps yàlla benn déclaration, war na nag wuyu ji le juge, woote na dal, waaye tamit mai, le 8 mai de Ousmane Sonko, noo ko jàngatee?
La bëgg Macky Sall moom ci boppam ak kuddam jàmm la ràcc. Kuddu Macky Sall jàmm la ràcc, te ñëpp xam nañ président Sonko am réew soo ko bëggee yor noo koy taalee. Président Sonko taal réew mi amul ko njariñ, parce que moom la bëgg a yor di incha Allah 2024 moo koy yor, incha Allah si kàttanu Yàlla moo koy yor. Kon dèjà moom mu taal ko amul ko benn njariñ. Non, amul ko benn njariñ. Non, c'est-à-dire. Non, dama lay expliquer. Xam nga ñun nee naa la ñun duñ bañ ñu coloré ñu ne yéen da ngeen di, vous êtes des pro Sonko wala Pastef ngeen bokk. Ñun duñ ko bañ. Non, duñ ko bañ. Gis nga, tout n'est pas politique, mais la politique s'intéresse à tout. Te xam nga Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dafa wax lu am solo: celui qui ne fait pas la politique est responsable de la politique qui se fait. Soo nee ma du ma politique, yow yaay politicien mag bi. Mais suñu politique dañ ko def mooy dans le bon sens lañ ko defee, mooy nañ géemal jéem a jiital intérêt réew mi, fàtte sa bopp la nooru soi. Ñun président Sonko, dama ne liñ jàng suñu maam Mamadou Dia moom lañ gis mu koy doxee. Suñ demee ba xam ne gisatuñ ko, noppi nañ koo gis mu koy doxee, dañ ko fiy baax comme ni ñu def Macky Sall. C'est ça quoi en fait. Te président Sonko moom jàmm la woote, nee na toog la bëggoon ko accompagner, mais gars yi nee nañ ko wóoluñ la ak Macky Sall, parce que nag wala ko xam ne nii wóoluwoo ko sa jabar, mais doo ko dénk sa njël. Gars yi dañ ne ko ñun Macky Sall dossier bi dafa vide, dossier bi dafa mës a vide, rien n'est changé dans ce dossier. Événement mars lu ko indi mooy lan? Kilifa diine wax nañu moom mu dëgër bopp. Sëñ Mountakha nee na ko bàyyil, mu ne du baax. Peuple moo tranché, dañ ne ko dossier bi dafa vide, dara nekku ci, dañ lay accompagner. Ñu accompagner ko, ñu jàpp ko, gars yi résister. Kan moo reculé? Macky Sall moo reculé. Lan la rek? Dafa dem kilifa diine kon baal mu bañ, mu dem def ay délégation ni leen gaaw la ngeen wax ci réew bala maa ñàkk sama réew bi, dimbaleem ngir Yàlla, sama pouvoir dama koy ñàkk. Ci lañ ñëw, sëñ bi gis ngeen dox taxawaay bi mu ci taxaw, bëgg jàmm moom it yeba sëñ Bass Poroxaan mu ñëw wax ak ñun ñu ba. Mais Macky Sall ñëpp xam nañ ne préparé pour dem Abidjan, Samba Abidjan. Xam nga ne gars yi sax léegi moo tax ñu naan ko Samba Abidjan. Loolu la rek. Ñun jàmm lañ woote, danañ accompagner président Sonko, c'est notre droit le plus absolu. Wóoluñ ko ci Macky Sall, wóoluñ ko bàyyeeg Macky Sall, danañ ko accompagner incha Allah rabbi, gunge ko. Événement mars yi jàmm lañ woote woon. Président Sonko bi mu génn, ñun fa la ma fekk man 8 heures et demie kër président Sonko la ma fekk. Bi muy génn dana jàmm rek laa woote, am ngeen droit accompagner, du ma leen dëppale, mais jàmm laa woote. Premier barricade bi ñu jógee, bi ñuy dem, dañoo jël suñu loxo aj ko ci kaw.
Premier barricade, élément GIGN bi ñu njëkk interpellé, dóor ñu ay lacrymogène, ñu ne na moto yi dëpp, ñu ne moto yi dëpp. Président Sonko moo ne Jibi Gueye Ndiaye sama kanam, nee leen moto yi nañ dëpp. Ñu continuer barricade bu ñu dem, gars yi gaz ñu barricade bu ñu dem, gars yi gaz ñu. Jàmm rek la woote. Mais nag suñ ko naree néewal doole, suñ ko naree sacrifier, peuple mooy taxawaat comme les événements de mars. C'est douloureux nag, parce que on le souhaite pas. 14 personnes faatu ci, kenn leeru ko. Ñaata milliers, ñaata xaalis lañ ci ñàkk, ay milliards lañ ci ñàkk. Ñaata jeunes, presque 200 quelques jeunes ñu blessé la, ñii ay invalides, am ñoo xam ne seen loxo lañ ci ñàkk, am ñoo xam ne seen tànk lañ ci ñàkk, te mujjul fenn ah.
C'est-à-dire yéen seen problème mooy boobu la ñu àtte Ousmane Sonko.
Non, ñun ñëpp dañoo bëgg ñu àtte ko. On le souhaite. Ñun ñëpp dañoo bëgg ñu àtte ko. Même Sonko moom bëgg ñu àtte ko, moo la gën a bëgg ñu àtte ko. Barki dem nee na tax mu wax ci dossier bi, nee na dafa toog 4 mois signé wul, te xam ne su ci waxee rek gars yi danañ yëngal dossier bi. Mais dossier bi ñëpp xam ne dafa vide. Ñun koy xamal lañ bëgg mooy nañ ko àtte. Non, mais c'est le seul le peuple est légitime. Mais la démocratie, c'est quoi? C'est le gouvernement du peuple, par le peuple et pour le peuple. Ah mais c'est ça, ah, parce que justice bi lan la woon? Justice bi ñëpp xam nañ ne Macky Sall da koy enclenché contre ses adversaires, parce que moo ko waxoon: je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Peuple bi ñoo taxaw soulevé na ko, du ci dal. Te peuple dafa am dëgg ci moom. Te peuple ba fa nekkoon mois de mars moo fi nekkaat tey jii, hyper motivé nag. Te lépp lu mu jaral Macky Sall nee ci yàq réew mi, ñun danañ ko jaral ci defar réew mi. Dana bàyyi président Sonko parce que Yàlla la, mbir mi Yàlla la. Ñun nag dañuy sabablu rek, mais Yàlla moo def li muy def ba pare, moo jël Ousmane Sonko def ko ci xol nit ñi. C'est ça en fait.
Voilà, Diop Taïf la woon. Waxtaan bu ndaw la rek suñu diggante ak moom, dinañ si gën a yaatal. Jaajëf.